Dalee sama kaw ñu bëre ma daan ka.
Bu taxawee.
Taxawee ma fekk ka fa duma ka daan ka.
Amuñu tiitukaay ci kaw suuf, waxuma la tiitukaay ci làmb de, ci àdduna ñun dara safuñu si.
Waaw, Reug Reug day mooy sunu champion di ci ñu yaakaaru Caaroy Géej. Ñun nag ñoo ko yor ba muy xale ba tey, ñoo moom ñoo nekk fii. Waaye xale bu amul benn problème, ku oyof la. Man mii maa mën na ma kaa jur presque, waaye morom la ma def. Ñoom ñëpp morom lañ ma def, dan maa yab. Alalam du ko boolee kenn. Waaw, combat bi mu jëm nag, ñu ngi koy ñaan Yàlla may ka ndam lu set wicc, lu amul benn werante, parce que xale bu baax la te xale bu yërëm waajuram la. Waajuram bu góor nekkatu fi, waajuram bu jigéenam la nekkal, waaye am na yërmandeem ci moom. Te nit moom lépp looy ut ci àddina te sàkk woo sa ñaanu waajur, man ngaa loo yóotu, boo amee sa ñaanu waajur loo yóotu da nga koy jot. Mais bu la sa waajur ñaanulee loo yóotu doo ko jot. Ñu ngi koy ñaanal nag, ndax xam naa ne ñun ñaan gi ñu koy ñaanal ñun dëkkandoo yaayam ak ci jiit, ndax ñun ñoo ay yaayam ay waay lañam. Reug Reug yàgg nañ ñoo ko yar, waaye xale bu am jom la, am fulla, am fayda. Làmba ji mu dëgmal nii boolew ci ay caaxaan, parce que làmba àndul ak caaxaan. Te Reug Reug du caaxaan kat, xamul topp jigéen ñi, parce que jigéen day yàq carrière. Jigéen ak xaalis ñoo yem ci àddina, mais Reug Reug du genre boobu, xamul dara, xale bu simple la. Ñu ngi koy ñaanal daal ndam mu nekk li gën ci moom, nekk li gën ci ñëpp. Waaw, ndax lu mu am dëkkandoo yi la ko bokk.
Loo dund ak moom loo xamante ne wala loo gis mu def loo xamante ne boo ko fàttalikoo sa xol day fees mu ngeen dund yéen ñaar?
Waaw, parce que waaw, benn bés dama dugg ci si kër gi, fekk ko mu yéeg ci kaw ardoise bi di raxas ardoise bi. Booba duggagul sax si làmb, booba xale bu ndaw la. Ma daal di dugg daal ne waaw Fatou Kane kuy nekk fii? Mu ne ma Reug Reug de moo may raxasal sama ardoise yi di wàccale bi. Ma ne ko kii ku am yërmande lay doon, jàppal koroog ba tey ci laa ko jox, parce que man dama bëgg ku respecté sa yaay. Li may nekk jigéen yëpp dama respecté sama ñaari waajur, moom dama bëgg ku respecté yaayam. Loolu moom man maa ci teg sama bët, mu di ko defal yaayam, te booba xale bu tuuti la. Mu pare ba mu pare mu ma ko fàtte, mu ngi teg lii fourne, teg lii bu xam sa di teg marmet, amul sax suukar. Ba mu wàccee ci ardoise bi noonu la ko naanee. Ma ne kii ëllëg moom moo lay yor fii ci kër gi, te lépp fi la ñuy fekk. Xale bu am benn korité tamit mas na jot, du ma ko fàtte, mu fëgg ma sama biir néeg, ñëw laaj ma xaalis. Ma ne ko looy doyee xaalis bi may laaj? Mu ne ma sama yaay lay jëndali ay ginaar. Loolu moom man Khoudia man maa koy seet ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni mënuma koo wax, yoo xamante ni séq na ma ak ñoom. Xale bu am yërmande la daal. Jàngi caaray bu amee fii dina yëkkati li mu am teg ko sama loxo bi. Programme bu am fii man maay dugg ci moom wax ak moom, te dina yëkkati lu ma ko laaj bu soobee Mawlaana dina ko def. Waaw, moo tax bu amee combat ñu bàyyi suñu yitte yëpp, yeewu fajar ñëw topp ci bëgg pour rek mu am ndaw, parce que ndamal Reug Reug ndamal caaray géej gépp la. Ñun moom lañ fi dese ci champion, moom lañ yaakaar, suñu lépp ci moom lañ kenn. Yàlla na ko Yàlla jàppale, may ko wér ak wérle.
Waaw sëñ bi, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Da ñuy baal fàttali ñu tur bi ak li nga nekk ci Reug Reug.
Waaw, man la Aliya, may magam. Waaw, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay. Waaw.
Kon xam naa ne yow tey dina yomb nga wax ñu Reug Reug xaleem, enfance am, ni mu def ba dugg ci làmb.
Waaw, Reug Reug moom xale la moom, parce que boo gisee magam yi nga xam ne xale la quoi, parce que bu mu tuddee si mbapat maanaam yàgg na yàggul. Parce que ñu doon bërindoo, ñu ñoo ko doon yóbbu làmb ji bëri mbapat. Waaw, parce que dama doon teg saako ceeb sax ñu daan ko muy jooy. Waaw, moom moo xam naa ko si moom.
Bëreem début bi, début carrière bi, parce que ñu bëri dañ dafa tëb fël.
Non, te bëri fël la moom. Non, mu bëri na moom. Bëri na ay yoon, bëri na fu bëri bëri bëri. Waaw, su mu bëri ay mbapat yi sew, ay mbapat. Waaw.
Mbapat yu ndaw ndaw.
Mbapat yu ndaw ndaw, waaw, ay saako ceeb, ay drapeau, waaw, yooyu doon na ko bëri moom waaw.
Bëri bi yéen ban instant ngeen xam ne kii mu war na mën a doon mbër?
Non, instant yàgg na. Non, war noo xam ne moom mbër la quoi, parce que moom famille bi yëpp moo si doonu paa, moom moo si doonu paa bi, moo si doonu suma maam. Boobu la xamee ne moom mbër la, parce que moo doon suivre làmb, mais après moo ko bàyyi quoi. Waaw.
Yaa ko si jiitu, mu ñëw fekk la si nga bàyyi.
Waaw, mu bàyyi.
Gis si moom loo gisul si yow, wala gis si moom loo gis lu ngeen gisoon si seen maam.
Waaw, dama gis si moom lu gisul si suñu maam tamit. Waaw, parce que moom mën na bëri bi te am na doole te xale la, waaw.
Bëri bi nu est-ce que ni mu ko respecté, ni mu ko joxee cër noonu, Conseil la, ay conseil la wala moo xamal boppam li mu bëgg?
Non, c'est que lu mu bëgg la, da ngaa yàgg bëgg quoi. Moom da moom. Ba muy doon xale la ko bëgg. Waaye doon for ay bitil sax di sangontu moom boobu doon wala bëre boobu xale la. Waaw, moom da koy yàgg bëgg moo tax quoi, da koy def si xol bi.
Mu jub bés war a bés war a bëre, yéen waa kër gi ak buy bëre sax, yéen waa kër gi nu ngeen di dundee pression boobu?
Waaw, non, ñun du am pression parce que boo xamee li nga du am pression parce que xam na ne lu ñu yor moo tax quoi, parce que xam na ne xale la te day entraîné, parce que làmb laa jëm moom da koy def, waaw.
Muy bëre ku mësta daanu su côté doole gabarit moo ko ëpp.
Waaw.
Waajtaay bi.
Ah, ku mos a daanu moom làmb la rek, moom làmb la rek, parce que làmb lépp lu mu laaj dinañ ko def bu soobee Yàlla si combat bi. Combat bu doon tey la bakkan, man damaa tey la sama bos mu am ndam, man magam. Si la laa waxee ñoo bokk ndey ak baay. Bu doon tey la bakkan, ma tey la sama bos ngir mu am ndam, parce que dama ko yéene moo tax, xam naa fi ma féete man moo tax. Non, sunu yaay moom yaa nu gën a xam moom. Moom làmb moom def ko muy dara, fii la ko teg. Parce que xam na doomam moo tax, xam na erreur xale la, xam na li, xam na bu baax moo tax làmb joo pression làmb la rek, moo yeneen làmb yi ñoo yem rek.
Mais buy bëre, bu waaj a bëre, maire bi sarax yi di génne ay sarax, affaire yooyu noonu. Parce que
Non, sarax moom da nga koy laaj gars yi moom, ñii ñoom Dawur, ñoom Seex, ñoom Birane, ñoo yor sarax yi moom.
Ñooy gérer lépp.
Waaw, ñoo gérer lépp moom. Waaw, gars yi moom ñoo ko gérer moom, mais maire bi gérer wul dara, loolu ñaan la ko rek Yàlla may ko ndam.
Yow loo dund ak moom lu loo gën a neex loo xamante ne boo ko fàttalee ko rek?
Non rek, non, moom sama gars la moom, sama lépp la ko. Ah waaw, amul lu may soxla sama te du ma ko am si àdduna moom, amul. Ak lu mu mënti yor nag si àdduna. Sama soxla woon milliard sax, bu ko yegg dina ko indi wala mu dem lijjanti nga ñëw jox ma ko, parce que dafa ma jox cër moo tax, loolu ma gën a neex si moom. Lu ma ko mënti wax tam da ngay déglu, parce que loolu tax.
Lan la mos a def lu la naqari loo xamante ne nii?
Non, rek mu mos a def dara lu ma naqari boobu. Man moom mosul ko def quoi, billaahi. Mos a def lu ma naqari moom, non non. Gisaguma ko boog maanaam. Gisaguma ko boog.
Reug am na gel?
Rek noonu laaj ko gars yi mi àndal. Moom laaj ko gars yi mi àndal moom, ànd baa moom.
Ah.
Waaw.
Am na gelam bu ma dégg de.
Ah, laaj ko gars yi.
Ah.
Laaj ko gars yi waxam.
Looy wala da ngay woote rek ñi nga xamante ne ñoo leen doon jàppale, mbokk yi, sëriñ bi, appel.
Appel, non, ñun moom ñoo ni oo waa Caalaan fa dëkk. Di oo waa Caalaan, waa Baasul, waa Diofior. Parce que ñun si biir séeréer lañ newoon ñun. Kenn mënuñu génne si séeréer.
Ay lébu ngeen de.
Waaw, mais kenn mënuñu génne si séeréer si. Ñun ay séeréer la, kenn mënuñu see génn quoi. Waaw. Di ko ñaanal rek Yàlla suturaal ko quoi, waaw.
Caaro yi fu ñu toll si mobilisation?
Caare ñu ngi si, gars yi ñu ngi si moom bu baax. Parce que combat bi mooy combat Caare yi, waa Caare yi géej, surtout waa Caare yi. Parce que da ngay romb ay nit sax ñuy laaj ndax yéen a ngi si combat bi. Waa Caare ñu ngi bëgg a làmba ji fuuf, waa Caare ñoo gën a bëgg fuuf. Waaw, fuuf sax.
Turu Birane la.
Birane.
Waaw.
Ñu bëri liñ lay gis ngeen bokk suñuy ànd ak Reug Reug.
Xëy na Reug moom sama waay la quoi.
Loolu mën a wax si moom?
Sama gain la, maanaam yàgg na. Làmb boolewuñu quoi. Te xëy na Yàlla dafa def ñu dem ba si digg bi mu bëgg dara, man ma fekk si ko si quoi.
Buy bëre looy yëg? Parce que gis nañ ne yéen taxaw si kanam. Des fois bu ko nit waree mbëkk wala nit war ko forcer, yéen ñëw taxaw nekk barrage bi. Bu ngeen boo ngeen nekk si géew, loolu leen di yëg?
Non, lu ñuy yëg man rek buy bëree sa du ma tiit. Billaay, buy bëree sa du ma tiit, amuma dara lu ma si tiit. Moo tax chaque jour, mais buñ ko daanee sax damay bett quoi. Mais damay ànd ak sama xel, xam nga. Xam ne ndogal Yàlla suñu borom la quoi. Nit mënoo mën ñëpp wala mënoo daan ñëpp, da ngay daan nit ñi daan la quoi. Wala du leneen.
Fi mu toll nii foo leen toll préparation combat bi?
Non, yaakaar naa instant yi moom ku parewul ba léegi dootoo pare. Instant yi moom pare nan quoi.
100%, 60% wala 50%?
Lépp ci bépp côté quoi. Ndax làmb booy dem moom mënoo bàyyi benn, lépp ngay boole yóbbu quoi.
Xam ngeen ki muy bëre?
Gris 2 xam nañ ko bu baax.
Est-ce que xam ngeen ko?
Gris 2 xam naa ko bu baax. Ndax man ak moom dañ doon toog lu bëri sax, mais moom xamuma quoi. Boobu maa ngi seetaan ni nawetaan. Nu nga koy waxee sax, Demba Diop. Ñuy toog lu bëri, mais moom xamuma quoi.
Kon yéen da ngeen ko xam te moom xamu leen.
Xamuñu de, moom xamuñu. Wax dëgg fi Yàlla moom xamuñu, mais ñun xam nañ ko. Man moom yàgg na maa toog moom stade muy seetaan seen équipe nawetaan, may toog moom chaque instant, mais moom xawma boobu.
Combat bi noo leen ko waajee?
Combat bi nu ko waajee comme nu doon waajee combat yi yu fi jot a jaar.
Parce que Waaw, mën nañ ne mooy examen bi.
Mais nag bii moo si raw quoi. Ndax bii mooy suñu buntu làmb. Buñ ko ñàkkee ñàkk nañ lépp, buñ ko amee am nañ lépp. Moo tax lépp luñ mën dana def, lépp luñ mënul sax dañ koo def, ndax lan pour Yàlla may ñu ndam quoi.
Reug Reug, loo ko yebee ci combat bi mu jëm nii?
Lu ma koy yebe, comme ni mu la ko yebe rek. Yàlla def na sax si géew saa ma koy conseillé na laa koy conseillé. Doonoon loo xam ne dina la nii ngay bëree wala nangam sangam, mais xoolal ñu nekk sa ginnaaw. Xëy na loolu koo ko wax si àdduna war naa xam lu nekk sa ginnaaw. Xam nga la moo Yàlla mooy maye ndam quoi. Mais nit boo dëkkee ak ay nit, xam nga ñëpp bàyyi seen yitte yëpp.
Di sonn ci yow.
Si sonn si yow, xam nga ma expliqué. Stade jot, kenn nekkul sa jàmm, jël seen xaalis dagg billet dem. Xam nga joxel ba lu Yàlla may nga xam nga loolu la Yàlla may. Man chaque jour loolu laa koy wax ndax supporter dafa sonn. Man damay supporter mbër. Supporter dafa sonn, kon mbër mi moom tamit daana supporter mbër, xam na lu si supporter. Kon yaakaar naa lépp lu muy def su làmb jom, loolu moo ko yokk may, ndax daana supporter mbër, xam na lu supporter daj. Bëre moo gën a yomb. Bëre moo gën a yomb si làmb. Supporter moo gën a sonn mbër. Ku yor cumbukaay moo gën a sonn mbër. Moo tax ñu naan mbër noble la quoi.
Wooteel.
Ñuy oo waa Caare gépp, di oo waa Caare gépp, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy bëggee Reug Reug si àdduna ñoo ngi lay oo. Képp kuy bëggee ñoo ngi koy oo, ndax mbër xam nga tey du question ñi nga dëkk rek ñoo lay supporter, mais ñu mu dëkkal teg nañ ko foofu xam ne yaakaar naa ñoo ngi séntu si moom loo xam ne carrément kat tey bu njëkk da ngay dem sax génn werante làmba bu amee doom fitu werante. Tey fu mën a dem di werante jamono mën toon ni Yàlla ak Reug a tax, mais bu doon loo xam ne moom moo ko may boppam, Yàlla moo ko jagleel quoi. Te nag bu mu si naagu quoi. Te nit ku nekk ak loolu la Yàlla tudd. Yàlla daa bind te yemalewul. Mais tey dama ne moment boo xam ne billaahi wallaahi mënoo génn si biti werante làmba ba tudd mbër, ndax boo waxee la noonu wax caare amul mbër. Mais jamono mu toll di moom moo ñu siggil. Mais nag mënta nekk champion ba nekk champion si kaw Issa Pouye, mënta nekk champion ba nekk champion si kaw Baye Mandione, Khadim Ndiaye numéro 1, Ousmane Diop, mënta nekk sa Ahmed Dem, mënta nekk champion seen kanam. Rek mosoo dégg mbër mu bëri ay treize, mosoo dégg mbër mu bëri ne maa ngi gërëm sama mag Reug Reug, ñëpp ñoo ko mag, comme ñooñu ay grand frère noonu quoi. Te noonu la doxee si làmb. Làmb ji daa am fu ñu ko teg. Gis nga dañuy dem dañuy daje sax ak mbëri ay Ousmane Diop wala Khadim Ndiaye numéro 1 wala Issa Pouye, ñu ne ko booy lépp lu ñu perte woon si làmb ñun gëm nañ ni ñoo koy indil roi des arènes, ñoo ngi koy séntu si yow quoi. Nga xam ne loolu yéene la. Te pourtant ñooñu lu ñu def si làmb xaaj bi def ko. Ñun yóbbugul stade moom xaaj bi yóbbu ko, lu ñu fayekoogul xaaj bi fayekoogu ko. Kon tey am genre yooyu danoo baax si dëkk quoi. Xam nga dëkk yëpp boo xoolee am nañ champion. Boo xoolee lu mel ni Géejawaay, lu tax mu gën a siiw Balla Gaye tax, lu mel ni Parcelles lu tax mu gën a siiw moo loo tax yeneen dëkk yi xam nga yi jàmm gën. Te koñ bi dafa doon loo xam ne digg dëgg caaray jàmm gën lamsaar doon loo xam ne li xeetu roi des arènes mosu fee dugg, te danoo ñaan Yàlla indi ko fi.
Bi ñuy nañ la.
Waaw, maa ngi leen di fay. Yéen waa Lutte TV, maa ngi leen di fay bu baax. Di leen tatagal, di leen wax dal leen jàmm ci fii nga xam ne moom ngeen ñëw. Waaw, man nag Issa lañ koy wax ci ñi ma gën a xam. Maa ngi bokk ci encadrement wu Reug Reug. Waaw, di leen wax dal leen jàmm bu baax a baax, di leen gërëm bu baax ci déplacement bi ngeen def.
Tey boo ñu doon wax tey Reug Reug, kan mooy Reug Reug?
Waaw, Reug dëgg-dëgg moom wax ci moom yaakaar naa ne jafewul. Parce que xale la boo xamante ni mu ngi ci làmb ji, bon àgg gu fi fenn nag, xale la. Donc mu ngi bay waaram comme ni ko ñëpp xamee, macha Allah. Donc mu nekk koo xamante ni Caaroy Géej la juddoo, doon jàngantu bëri ci tefes gi comme ni ko xale yi lébu yëpp di defee, ba Yàlla def ubbi koy buntu ci li nga xam ne moom mooy mbappat yi, muy nekk ci mbappat yi di ci bay waaram ba Sénégal gépp, macha Allah, foo tuddee Reug Reug ñu xam ne kii marqué na empreinte am ci li nga xam ne moom mooy lutte simple. Bon, foofu la jaare Yàlla ubbil ko ay kiyam ci li nga xam ne moom mooy arène bi, ba mu commencé di bëre li nga xam ne mooy grand combat. Donc kooku laa ne mooy Reug Reug. Waaw, ci gàttal, parce que wax ci Reug Reug moom yaakaar naa ne dañ koy campé ci benn débat, soit ñu ne nañ wax ci Reug Reug ci côté bi, ñu wax ci liñ ci xam, wala ñu wax ci côté bële. Mais Reug Reug daal, bon, comme ni ko Sénégal gépp xamee, ñun moom lañ ko xamee.
Waaw, Reug moom, Reug nii ñu ko gisee nii la ñu ko Yàlla joxe. Bariwuli problème. Man mii di wax ak yow, sama kanam la juddoo. Waaye Reug Reugam démb mi daal mooy mo tay mi. Am na jàmm, am na salaam, am na yërmande. Waaye Reug Reug lu muy baax baax baax, bàyyi ma ko gën a baax.
Baayam jaagaan kan moo gën a baax Reug Reug fuuf, ndax baayam moo daa ñëw fii wàccee ko di paraal ñëw fii but ba butab dëkk ñëpp dañ koy dab. Papa jaagaan sips, papa jaagaan zina, papa jaagaan nestale, lépp la daa andi daal di joxe teral lépp ak yaayam, ñoom ñëpp baax na daal. Reug Reug daal baax na, famille moo baax, kon moom il faut mu baax.
Loo dund ak moom wala loo gis mu def loo xamante ne daf la marqué?
Waaw, Yàlla nattu na ma nag, Yàllaa ma nattoo moom. Gis nga bunta bii ngay gis nii, fii lay taxaw di ma njumi xeer. Loolu moom manuma ko kaabal, damay njum rek.
Da lay sànni xeer.
Damay njum ngandi xeer. Daay xeeram rek la yor. Fii lay taxaw.
Ci kaw.
Xam nga rafetul ak fii.
Waaw.
Di ma njumi xeer. Lu ma ko mënal?
Dara.
Kenn na mënalu ko dara. Nii ngeen ko gisee nii la ko Yàlla defee nii.
Naturel la si moom.
Naturel la ci moom. Li mu sentir ci yow romba la. Bu sentirul ci yow dara, duur lum xët wala mbaj, bàyyi la nga dem. Lu ko mënal?
Mu jub bés, loo koy yebee?
Waaw.
Parce que dafa am combat nag, combat bu rëy a rëy.
Bis bi moom dañuy ñaan Yàlla mu fekkee ñu fekke kata talka. Bis bi moom man laa personnellement man tiituma ci. Dafa ma jëm ragaluma ka. Dafa ma jëm ragaluma ka mooy damay liggéey benn bërëb bu nekk fële ca Ndakaaru port. Xam nga nit li naa bala nga kaa xam il faut nga laaj kay mbokkam. Da ngay toog ci port bi ñu naan xam nga port moom daa bari ay champion. Man dama ko fay ndamoo, dama ko fay siggi. Sénégal pes lay liggéeyee. Ku wax ma ne la sama mbër la, man ba démb laa ko mujjee werante. Pour Gris 2 doyu ñu bay des si moom. Gris moom doyu ñu bay des si moom. Yàlla nattu na ko du wëndaalu ñaari wëndaalu te ñamu ma ka. Xam nga ñun dañoo bandi, ñun jigéen ñi sax dañoo bandi. Ñun jum yee ñu sax dañoo bandi ñun.
Mais waa Fass tamit, waa Fass ngeen ko seqal, moom Medina la dëkk.
Non, yow Fass suñuy bàyyi leen man, ñoo leen war a man. Papa kan mbër lu mu wanul waa Fass amul. Modou kan mbër lu mu wanul waa Fass amul. Kon kay Reug Reug moom waa Fass waruñu kaa jaaxal. Na gëm boppam rek. Mbir mi moom gëm boppam la rek. Bu gëmee boppam, billaay wallaay tallaahi, Yàlla mën na ko cee génn. Foo nag daa am fu muy yem. Nit du naagu ba mu ëpp la doole. Yaa fi man, yaa fi man joo gis mu la tax a naago. Na gëm su boppam rek. Ñun moom ñu ngi ci ëtt bi toog di ko xaar.
Incha Allah.
Si Yàlla ande rek ñu ngi toog ci ëtt bi di ko xaar.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla defal ndam lu leer nañ.
Jërëjëf.
Ju amul benn werante. Yaayam it ku baax la, yaayam ku baax la.
Ndeysaan.
Faat Kan ku baax la, ku amul problème. Kana dara àddina na xarew ko. Fi ka keroog suba gi fekk fi la ka keroog ba bi baay. Ndax di nga jur champion sax wane sa bopp ne kii maa ko jur. Da ngay jur sa doom nga xam ne sa doom ji am na capacité. Man nga wane sa bopp ne kii maa ko jur di jaay nii laa tol nii laa mel. Mais boo ñëwul ñu ne la kii mooy yaay Reug Reug, mënoo xam ne kii mooy yaay Reug Reug. Oyof na tol, wanewul boppam ndax fi mu ne nit lu mu am tey ak suba da siy wanewu yëg ci boppam ba mu ëpp ko doole. Mais yaay Reug Reug daal moom simple na, bariwul coow, bariwul wax. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Ndey Njaay bu Reug Reug daal loolu laa waaw.
Ndey Njaay bu Reug Reug.
Mooy Ndey bu Reug Reug waaw.
Moom Ndey bu Reug Reug.
Waaw.
Ndey, loo ñu mën a wax ci Reug Reug?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant ci ni ñaari waajur, di ñaan combat bi Yàlla na si Yàlla may ndam. Reug li ñuy wax ci moom buñ ko dee wax dañ fi fanaan, xanaa dañuy yemale rek. Reug Yàlla daa def mu bëgg làmb, xam làmb. Man miy toog nii tëggal naa ko fi ay mbapat ba taay. Billaahi wallaahi taalaahi. Reug làmb yi da daa ràññee mbapat yi ndaw yi, da daa ràññee làmb jëpp. Man dama bëgg Reug Reug sama xol, Yàlla mooy def loolu. Reug da di ndaanaan, bëgg a bëri, xam bëri, dañuy tam di bëri. Kon Reug boo toogee fi naan Ndeye Ndiaye loo xam ci Reug Reug daa sama xol day fees, waaw, damay fi fanaan daal.
Mu jub bés, yéen waa ay dëkkandoom famem, naka ngeen buy bëre sax lu ngeen di sant yéen buy bëre?
Mais buy bëri fii koñ bi, billaahi wallaahi taalaahi, du ñu toog du ñu taxaw. Fajar la ni yeew, bu ñuy nodda mu ngi fekk fi ñoo kenn xujjaak ñoom asugay ñoom asakan. Fajar la ni yeewu nekk ci togga yi, du ñu toog du ñu taxaw. Bu xësee ba génn kër gi daal, maanaam daal dañuy toog ci xottu nen. Bu ñuy dem daal ñun, maanaam man Reug Reug buy dem làmba ji du ma tiit, dama naan Yàlla dem ak jàmm ñëw ak jàmm. Mais bu dee ndam dama naan Yàlla na dem ak jàmm ñëw ak jàmm, loolu lay ñaanal Reug. Te man xam naa mbër mi maam mooy kan, buur na Yàlla na dem ak jàmm ñëw ak jàmm laay wax, xam naa ndaanaan la.
Bés bi naka ngeen koy waajalee?
Bés bi moom nu ngi koy waajal ne làmba ji dafa ñëw nekk làmb piir ci ñun, ñu téye ko suñuy loxo, téye nañ ko bu baax daal. En tout cas li la mën a wax, lu waa Fass pare rek pare nañ lu ko raw, pare nañ lépp ba toog. Ñun daal bu neexee Yàlla suñu ndam la ñuy xaar incha allah.
Koo leen di woo ci combat bi?
Combat bi daal ñu ngi ciy woo waa Caaroy géej ñëpp, ndax Reug Reug doomu Caaroy seen meer la.
Ñu ngi ciy woo waa Caare yëpp, bàyyi nu Mbaaw, bàyyi dëkk Lebu yëpp daal, maanaam waa Mbaaw, Bargny ñëpp ñu ngi leen di woo.
Fukki penc ak ñaar.
Fukki penc ak ñaar ñu ngi leen di woo. Di oo waa dëkkam bee Reug Reug di dem, waa Diofior, ñoom ñëpp nañ ñëw jàpp ci combat bi.
Kon dañ si boole séeréer yi mu nekk fukki penc ak ñett.
Mu ngoog, dama leen cee boole, nañ jàpp ci combat bi, jàppale suñu mbër bi, nañ jàppale Reug Reug bu baax a baax a baax.
Loolu dund ak moom lu la marqué?
Mais rek li may dundax moom lu ma marqué bàyyi na barke Rasulullaay, te ma Samba du yëg ma Demba du rëy rek, Yàlla daf kaa booleeg man. Reug Reug day jékki-jékki ñëw sama néeg bi, Ndeye Ndiaye, ma naan dama laa soxla, ma ñëw ñu toog, mu defal ma loo xam ne barke alxuraan dama ci sentir sama bopp. Rek nekk loo xam ne dafa am sutura. Man moom dama à part moom, lu ne la may defal Reug Reug, amul lu ma dul defal. Fi nga parenteer bi damay taxaw, ñu jékki-jékki Ndeye Ndiaye kay, ma génn, mu ne ma am. Ñu bëri sax dañ naan ba seen Ndeye Ndiaye Reug Reug la, Reug Reug moo gën a lii Ndeye Ndiaye daal. Te loolu Yàlla day boole ay nit, Yàlla dama booleeg Reug Reug barke Rasulaay. Ba ma amee doom fii la ma fekk, barke alxuraan doy na ma tisi ma sol, barke Rasulaay, ci weeru koor la nekk sama ba kenn doom tisi jox na ma ko ma sol. Reug Reug mi, billahi wallahi taala, amul lu ma dul defal Reug Reug, barke alxuraanu karim. Ndax ragal féete day xañu wërsëg. Man Reug li ma defal dama koy wax, damay defal te dama koy wax.
Reug Reug sunu maam moo ko jur quoi, moo jur yaayam, sunu maam.
Sa maam moo jur yaayam.
Waaw.
Loo ñu mën a wax ci moom?
Non, li ñu war a mën a wax ci moom bari na, ndax Reug Reug mbër la quoi, te mbër gi daanaka rek sidit la si moom. Gars yi mën nañoo comprendre loolu tamit, xam nga, ndax tey jii matière de communication moo tax mu agsi fii, mais bu dul woon loolu jàll na fii yëpp, xam nga, ndax mbër la moo xamante ne li mu def mbër mësu kaa def si làmba, te jafe na tamit mbër def ko si làmba, ndax mbër mu ràññee mbapat plus de 3 ans yu mu amul arrêt, amul si simple, amul, masul am. Tey bu dëkkoon Fass baa mu dëkk Parcelle dina demee naneen nu dul nii, xam nga. Mais caaree tamit dañuy dund làmba, mais mbër la moo xamante loolu laaj ci moom rek mën nañ see wax lu bari.
Ngeen dëkk, loo mës a dund ak moom wala mu def la ko mu neex la, lu neex lu ngeen dund yéen ñaar, xam boo toogee fàttali ko rek sa xol day fees wala ngay ree?
Non, man moom li ma dund ak moom bari na quoi, ndax depuis ba muy booy ba tey ba ni mu xàmmee nii, ñun ñaar daanaka man maa ko mag fuuf, man maa mag sax magam, xam nga, mais yàgg nañoo dund ñun ñaar, te dundam gu bari fekk na ma fi. Amul dara loo xamante ni ump na ma si dundam, xam nga, ndax mbër la moo xamante ni man ànd naa ak moom génn campagne boobu, man maa ngi dem géej, ñu campagne bi dëkk bu ñuy wax Mbuur. Bi fa nekkee ñu ñaar ñoo bokk benn kër, di yeewandoo, di demandoo géej chaque jour. Mais boobu dama ne comme maanaam moom day daan waa koñ ba rek, boobu esa mu ngi caaree di ràññee si mbapat yi. Ma ne kii faa ma testé ko ba xam ndax mbër la wala déet. Ma dem tafes fekk fa benn mbapat am fa, ma ne ko mbapat am na tafes, comme yow gàllaaj ngay daane mbër yi, tey la ñuy xool sax mën a bëre wala déet. Mu ne fan la am, ma ne ko tafes, ma bindu foofu, bàyyi ko fa bàyyi 5 heures 6 heures, ma yee ko si kër gi ne ko jugal ñu dem bëre ji, bu la benn gàllaaj topp. Mais man masuma nangu ak mën a bëreem, ndax man du ma toog ba di ko wax, c'est la première fois ma wax ko. Man fu nu toog maak moom xaj ak muus la, ndax dama naan kaan saa bu daanee mbër ñëw, dama naan kaan daanagoo mbër, ndax masula taxaw daan ne ma ne ko kii mbër dëgg la, déedéet. Chaque jour ñu ñaar dañ siy xuloo, xuloo bu métti, ndax masul dégg ma ne ko sa waay champion nga, ndax xëy na ñun tamit li leen ko bëggaloon quoi, mbër kenn du ko teel a wax champion nga. Mais mbër la boo xamante ni benn respecté na ñu muy nekkal quoi, ndax ñun ñii di ay grand, wax dëgg Yàlla jox nañu cër. Cër bi mooy maanaam bu kaf jeexee lépp jeex, loo ko wax da ngay def. Te man li ma gën a neex si moom mooy mbër la moo xamante ni kenn du nekk jugal entraîneur ji. Man loolu moom ma gën a neex si moom.
Ñu ngi lay fay Boucar. Cheikh mooy Dawur, Dawur mooy Birane. Ñett ñi benn lañ.
Benn lañ.
Waaw.
Ak Moola. Siyaar naa la.
Delloo siyaar bu wér.
Reug Reug xam naa ne lu ko nit xam yéen ñi nekk ak moom tamit di dund ak moom chaque jour, am na as tuut lu ngeen jot a xam si moom, lu ñu mën a wax si moom rek as tuut.
Waaw, ginnaaw loolu nag dañuy nuyoo pare, dañuy nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu fukki penc ak ñaar yëpp, di leen woo si combat bi ñu jàpp si, te xam ne ñun daa am lu ñu soxla, te ñu soxla il faut ñëpp ñëw jàpp si pour ñu mën koo am. Di nuyu Sénégal gépp, di nuyu ñëpp, monde entier, di nuyu ñëpp, fépp fu supporter rek nekk rek ñu ngi lay nuyu, di la wax nag nga ñëw jàpp si combat bi, te xam ne dañoo am combat quoi.
Ah, xam ngeen ne da ngeen am combat.
Waaw.
Xam ngeen ki ngeen di bëre.
Ki ñuy bëre xam nañ ko. Waaw, xam nañ ko.
Est-ce que xam ngeen ko?
Xam nañ ko bu baax.
Reug Reug lan ngeen mës a dund yéen ñaar lu neex?
Rek du ma toogoon fii di fàttali ko lu dund lu neex. Non, est-ce que dinaa fi jógee sax?
Dégg naa am na ay temps da nga doon transféré crédit bi rek. Bu xëyee di laaj waa Orange moom jël nañ sama crédit bi ndike dawuree jël crédit.
Non, Boucar dañ fàtte loolu mooy loolu. Waaw, loolu moo am na moom.
Nu mu la defoon après nu mu la waxoon?
Non, xam nga rek lépp seex la, seex la quoi, xam nga seex.
Bi mu xamee ne yaa doon jël crédit bi, lu mu wax?
Non, xam nga rek lépp seex moo doon def loolu, seex la rek, seex après seex day dëwër la quoi, mooy loolu.
Après mu wax la?
Non, xaw ma moom, man ay doomi yaay doomu bàjjan lañ.
Sama dafa rusoon foog naa.
Non, man ak moom. C'est man ak moom mooy loolu de. Waaw, Reug Reug moom mooy loolu. Xam nga ñi ñaari ndoo bu nekkee doomu yaay doomu bàjjan moom. Xam nga rek benn instant yaa bëgg na xam quoi.
Kersa bi du bëri quoi.
Waaw, mooy loolu.
Loo ñu mën a wax si moom, lu ngeen loo xamante ne boo ko fàttali ko rek ay ree dalay jàpp, ngeen dund ko mu neex la, mu marqué la si sa àdduna?
Sama àdduna man. Lu ma rek non, loolu bu nag du ma toogoon fii di koy wax. Xalaat naa du fi jógee quoi, xam naa ne kon doo jël gars yi, doo si jël kenn, man kese ngay jël. Parce que rek man moom lu ñu dunda dunda dunda, non, xam naa ne mooy loolu quoi. Waaw, borom baax na dëgg. Te du caméra bi moo tax ma koy wax nii. Mais rek man moom luñ dund. Góobu ne dund na ko ak sax ñu bokkal ndey ak baay. Yàlla moo tax nag may wax rek, nit ku baax la waaw.
Combat bi nu ngeen koy waajalee?
Combat Ñu koy waajee ak famille bi.
famille bi.
Ah, suñu nijaay day ñoom ñu ngi si, te ñoom mësuñu see jug sax. Ñoom suñu nijaay ñoom ñu ngi si bu baax, ak suñu bàjjen yi ak suñu tante yi, ñoom ñëpp ñu ngi si. Waaw, ñu ngi si bu baax sax.
Reug Reug liñ seex bari na, suñu rakk la, suñu doom la, suñu jarbaat la, suñu lépp la daal. Waaw, tamit di wax benn affaire rek, maanaam buñ tuddee yàlla, buñ jullee yàlla suñu borom. Waaw, ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di wax Reug Reug suñu lépp la, suñu lépp la moom, mbokk la, dëkkandoo la, lépp la daal.
Jur yi ñu fi gis, macha Allah, mu mel ne moom dafa am ay jur.
Waaw, moom am na fi, maa ngi moom ma ñoo seex wàllu élevage bi quoi. Maa ngi moom ñoo seex élevage bi, te dañuy yëngatu na, mais nekkul élevage bi rek, dañuy liggéey ci jën, dañuy liggéey ci élevage bi. Mais xam nga tey boo liggéey jën, yàlla boo gisee xam bu baax buy jaay, moo xam mu nekk doomu SN2 wala mu nekk doomu keneen, da ngay jënd rek dugal, ndax élevage moom yaa ma gën a xam élevage léegi, parce que ñëpp ñu ngi dund élevage. Waaw, nekkul xaalis, mais dañuy yar pour amour bi quoi. Voilà, mu ngi noonu, pour amour bi.
Yéen ñaar lu ngeen seq à part élevage bi, am na yenn relation yu ngeen seq yéen ñaar?
Waaw, non, bari na, bari na. Xam nga lépp doo ko wax quoi, doo wax ne maanaam nit yow lii ngay seq, lii ngay dund ak moom, mais bëri na quoi loo xamante ni maanaam ci lu ñuy seq man ak moom, non, bëri na, mais nekkul lépp la ñuy leeral quoi.
Loo mës a dund ak moom wala loo mës a gis mu def la ko mu neex la, touché la ba boo ko fàttalikoo sa xol day fees?
Waaw, muy benn affaire, parce que dañu ne fi làmb, ñëw fekk ma toog, bon, liggéeyu ma, defuma dara, mu ñëw yëkk mu gën a làmbam. Yàlla rek nag moo tax may wax, keneen fii taxul may wax, yàlla moo tax may mu dem yëkkati xaalisam ñëw jox ma ko. Kon loolu yaakaar naa mbégte la, parce que nit ki maanaam boo leen sexul benn affaire nii rek, maanaam nit bu nekkul gor dëgg dëgg dëgg, am na lu muy jëlee xaalisam te yow doo ko gis quoi.
Comprendre nga? Mu fekk la nga toog, yow yoroo dara, mu yëkki alal ji jox la, surtout alal boo xam ne yow gis nga làmb ni mu méttee, day sëgg ak ay presque ay 15 personnes wala ay 60 personnes ñoo xamante ne ëpp leen doole, maanaam ëpp leen doole, ëpp leen jom, mais manager bi moo ko ñu génne te encore tamit mu gënee xaalisam ñoo jox la ko, loolu dafa neex quoi. Nit ñoo gën a xaalisam yëg ko jox la, loolu moom dafa neex, wax dëgg neex yàlla.
Mais yaakaar naa bu fekkee da nga bëri ay combat bi yaa nga bëri 40 millions, xam nga kase bi kenn du ko wax, mais tey boo ñëwee ñu ne Gris 2 Reug Reug temps leen bëri, kon yaakaar naa foofu caaxaan amatu fa quoi. Foofu buntu làmb la, te buntu làmb bi nekkul loo xam ne Lu ñuy caaxaane la. Non, non. Lamb bi Reug Reug du ko ñàkk bu neexee. Parce que lu ñu liggéey ci lamb ji moo rëy. Te gis nga caare gii nga jógee ci caare yi yëpp, instant bi làmb ji la ñuy xaar. Ba léegi fi ñu nekkoon léegi moom lañ doon waxtaane. Gris 2, Reug Reug. Mu nekk làmb boo xamante ni làmb dëkk bi la, ndax caare yi moo soxla. Caare yi dafa war a jugaat. Caare yi mu ngi woon si suuf, mais instant bi Reug Reug jug na pour yëkkati caare yi, te gars yi ñu ngi ci ginnaawam. Ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, muy mool bi, muy marieur bi, muy maçon bi, muy kii ambulant, ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Reug Reug pour dooleel ka mu dem jàpp Gris 2 toog ci kawam.
Ñu ngi lay fay.
Zil bu kan, Zil bu Reug Reug la wala Zil bu kan?
Bu caaree géej gépp, caaree géej gépp. Waaw, waaye ak Reug Reug tamit.
Waaw. Mu war a bëre jub bés.
Waaw, xam nga.
Naka ngeen koy dundee?
Wallaahi, dundin bu neex sax. Instant bi ñu toll nii, waaw. Ñun moom boo bëggee dëgg-dëgg, pare na.
Xoolal fii, xoolal caméra.
Déet, ah, man day gisuma pression, man sama dëgg laay wax. Waaw, man boog.
Xam ngeen ki muy bëre?
Gris 2 bu baax.
Loolu leen xam ci moom?
Waaw, kooku moom soo bëggee dégg-dëgg li mu bëree kii rek laa lay wax, nu tuuti Pakala. Waa amaana kooku boo xoolee si année boobu trois fois lañ bëree moom, trois fois dañ ko cee daan ci année boobu moom ba nga da kaa booxu di ko booxu ba mu génn ñu trois fois lañ ko daan ci année boobu. Na bàyyi loolu xel de, trois fois lañ ko daan ci année bi mu bëree moom. Waaw, foofu nag après nag moo tax du am sens, amul sens Gris 2 bu daje woon ak beneen mbër amul problème, waaye Reug Reug amul sens.
Loo yebee Reug Reug ci combat bi?
Waaw, mu ànd ko dal kase dal, ndax ku xam Fass ku ne xam ne kuy bëreeg ñoom ku ne da ngay dal. Waaw, man xam naa waa Fass moo tax ma koy am instant làmba ji na ànd ko dal bu amul përëx përëx, dal rek. Après nag bu ñu paree ñu yeb ko ci gaal gi ndànk rek, xoolal wër ak moom dem Yoff mat na. Bii moom Yoff lañ jëm, xam nga Elton Yaraax lañ ko yóbbu, waaye ñun instant dañuy dem Yoff. Waaw, foofu lañ koy jaay jee bu soobee Yàlla. Bu baax. Billaahi.
Foo toll si mobilisation?
Pare nañ, caare yëpp pare nañ. Xam nga lu ñuy xaar instant bi ñu toll nii, ñu ni suba la làmba ji rek lépp mat, ñu nekkaat ci beneen monde nag. Waaw, ak Momo Dieng.
Waaw. Momo Dieng wala Momo Ngom?
Momo Ngom ba tey benn la rek, ñun ñoo koy indi genre ngéwal rek, dëgg neexul.
Momo lu mu andi, Momo lu mu andi, parce que mais moom doomu Caaroy loolu laa gis mu tëgg keroog.
Ah.
Doomu Caaroy lu ko.
Waaw, xam nga fu mu toll nii, xam nga làmb ji li muy laaj day bari. Ndax fu mu toll nii làmb ji laaj na ay, waaw, bàkkay moom.
Bàkk yu bees.
Waaw, ay bàkk yu bees yu saf saf. Yu amaana yooyu duñ ko mën a koy joxe ndax gars yi génneeguñ ko.
Mosal ma tuuti rek, man tuuti.
Xam nga fu mu toll nii mën naa laa indi doomi Caaroy bi. Xam nga mën naa indi loolu. Te jëkk loolu mu jeex. Mën naa ne. Waaw, doomu Caaroy lu ko war. Doomu Caaroy lu ko war. Kon kaay kër gi ñëwal gi jar kër gi ñëwal gi jar gu ragi jar gi gi jar gi ragi jar gi gi jar gi ragi gi gi bu gi jar gi ragi gi nga ci gi nga ci gi ci gi
Sunu doom la, sunu sët la. Ah, bu demee ba bëre nekk si xel mi nag, mu teel kaa man si ndawam. Lii nii sa ndawam ba muy am ay 10 ans yooyu, fekk nag fu mu jaar rek, ñi mu yemoon daf leen di dafa man li ma doon man. Ah, bu ñu egsee ba ñu xam ne moom la bëggee, ñun ñëpp ñu jafandu si nag, ak góor ko gunge. Comme bi ñu ngeen ñëwee nii, dañuy ñëw fii si man. Wala ma leen soxla gis benn faay si ñoom, ma dem si ñoom wax ak ñoom. Kon nag lii man rafetlu naa ko. Mooy bëgg leen xamal nag ne làmb léegi làmb bu njëkk niroowul. Moom bokkul si ñi rëcc ay waajuram. Ñi rëcc ay waajuram ba bokk na si, bokk bu si. Kon nag lii mu nekk nii mën na ko.
Loo koy yebee ci combat bi mu war a bëre le 15?
Li mu koy yebe daal mooy mu teey te bëre.
Fass Thiaroye, père, Fass Thiaroye nan la daan demee?
Ah?
Fass Thiaroye.
Fass Thiaroye moom, xam nga loolu mbir la woon moo xamante ne bu ñu ni mu demee nii rek, ni la doon def wala lu ko ëpp. Fass dafa respecté woon Thiaroye, Thiaroye respecté woon Fass. Moo tax seen combat yi toujours daf doon nekk loo xamante ne day metti.
Reug Reug Gris 2, ban combat nga koy méngaleel ci Fass Thiaroye yu njëkk yi?
Fass Thiaroye bu njëkk, Pape Kane Mbaye Gueye, amul combat bu mas a mel noonu. Nii mu combat bi mel, noonu la combat boobu meloon, man maa ko fekke.
Si coow, riir.
Coow ak lépp, man mii maa ko fekke.
Lépp fépp laa di ko topp ba mu pensé Jalaaw, Jalaaw ba Ngor, xale bi seen doom la, parce que mbeex mi la. Ginnaaw bi mu nekk mbër mbërëm ñëpp, mbërëm lébu la. Li ci def wax ni loo xamante ne lenn lu yàq seen, en tout cas combat bi daal combat la boo xamante ne combat yi ñu jaar yëpp rëy na de, waaye bii day rëy. Combat la daal boo xamante ne ah ñun macha Allah daal. Macha Allah, ñun daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek. Parce que li si biir yëpp mënuñu ko wax. Dañ koy waxee ni ñuy gisee ak moom rek. Bu ko defee nag combat Thiaroye la ak Fass. Mosul na tuur depuis nag sama ña ba nekk. Man Birahim Ndiaye mii làmb moo lu boole. Ambroise Sarr ak les consorts la, ñoom ñëpp laa classé woon. Birahim si la ñu xaritoo. Kati Diop, man mii Kati Diop daan na ma. Si la ñu xaritoo si làmb.
Bu dalee sama kaw ñu bëre ma daan ka.
Bu taxawee.
Bu taxawee ma fekk ka fa duma ka daan ka.
Amuñu tiitukaay ci kaw suuf, waxuma la tiitukaay ci làmb de, ci àdduna ñun dara safuñu si.